Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk patriote ci waa maa ñëwaat nag tey jii. Te moom dama wax Ousmane Sonko, mais damay wax benn dame bu nga xamante ne franchement elle est brave, dame bu nga xamante ni dignité am la choisir bi lu yomb taxawee, ngoram la choisir bi xaalis taxawee, voilà, seen digganteem ak Yàlla bi goree di taxawee, muy soxna Ndeye Khady Ndiaye bu nga xamante ni dafa jouer rôle bu mag a mag a mag a mag a mag ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Waaw, joué ci rôle bu nga xamante ni ñëpp gis nañ ko, xoqatal nañ ko, tiital nañ ko, maltraité nañ ko, lu nekk def nañ ko, mais mu yor dignité, yor ngor ba Yàlla def li mu def tey. Donc soxna Ndeye Khady Ndiaye nag dafa doon ko xamante ni dafa yor bébé bu nga xamante ni prématuré la woon ko, te ku nekk xam na prise en charge prématuré ni mu méttee. Donc ñu yàqal ko liggéeyam, te góor ku la yàqal sa liggéey rek maanaam yéen wala jàmm, te góor day góor ci dara. Donc comme dañ ko laajal, dañ ko lancé benn cagnotte, may ñaan vidéo bi ku ko gis nanga ko partagé lillaahi wa rasuuli, ñëpp participer ci cagnotte bi, ndax soxna Ndeye Khady Ndiaye waruñu gën a gore, ñun ñi di patriote yi waruñu gën a gore, te comme nag gore na ba fii, ñun tamit nan am lu nga xamante ne en contrepartie dinañ ko def, mooy ñu jàppale ko, parce que nag franchement soxla na ko. Jamono dafa neexul, jamono metti na, te ko nga xamante ne ba ñëpp choisir lu yomb, yow da nga choisir toog sa ngor. Kon nag na ci ñëpp jàpp, incha Allah rabbi. Lien bi dinaa ko dugal nii ci sama, bu ma defee vidéo bi dinaa dugal lien bi pour nit ñi mën koo gis, mën a participer à partir de foofu, incha Allah rabbi. Bu kenn xeeb dara, lu waaye am na ci dugal, 1000 francs, 2000 ba 10 000, ba lu waaye am rek xeebuñu ko. Voilà, kon xam naa vidéo bi looloo ko sababoon. Maa ngi leen di jërë jaajëfal yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.